Je vois ki nga àndaale la wax da koy testé ba pare parce que yow wóolu na la. Ok, léegi mu dugal kooku ci biir néeg bi léegi.
Dugg ay côté 23 heures yooyu dañ fa dugg si test rek.
Waaw.
Billaahi, 23 heures et demi yooyu noonu.
Waaw.
Man ma toog si buntu bi di leen xaar si test ba ay côté minuit, ay côté minuit ba minuit teg ba 1 heure waa jot. Ma ne xanaa lii doonatul test rek. Man ma jékki-jékki rek ma dugg, ibbi buntu bi rek sans fëgg, ma ibbi rek dugg. Ma ibbee dugg rek, mu ne i tombe sama booy bi rek roj affaire bi, xaw ma saw xaw ma ni pucc ci kaw. Génn si aana njaay bu jigéen. Man lii la la yow, ah, waxoo woon da ngay testé. Mu ne ma yow, est-ce que du ma la bàyyi ma jël kii nii sax, parce que kii moom lu mu may doon ma bëgg carrément te yóbbu ma. Bi ma ñëwee noonu fajar maa sangu ba ndékki tuuti, ñëw fekk leen foofu ñu tëdd, kii sànni tànk yi nii, kii écarté. Ba ñëw rek ak ñaari tànk yi tëgg si aana bi, nekk di macc di macc may.
Boobu ana kële, boobu an sa xarit bi yow, boobu an sa xarit bi?
Mu ngi nelaw bay màtt làmmiñam nga ne la mu fanaanoo démb. Moo tax démb sonn ma sax, bu muy nekk di parax pare laa xam ne affaire di ceeb dafa def si ndànk rek.
Waaw.
May ko temps rek, mu xëyee ma nelaw, ma jàpp waay ak ñaari tànk yi, ak ñaari tànk yi sax aana yi. Di ko macc, di ko macc. Muy jékki-jékki ma jékki yenn saa yi jékki-jékki rek muy yuux di mel ni kuy xiiru. Ma lii ma jël sama kii, sama awra bi teg ko si bunt bi. Di ko si puus, di ko si puus, moo ko dugalee benn yoon nu mu tëbee daa yeewaale sama copain bi sax.
Waa.
Mu ne i sama xarit, en fait woote woon naa si émission fii ba wax sama problème.
Waaw, loolu yëpp wax nga ko, expliquer histoire bi sama xarit, lu xew.
Hmm?
Lu xew laax, lu xew, luy problème bi?
Waaw, du moom si laa nekk di la expliquer nii quoi.
Waa, ñëwal.
Ma ne keroog woote woon naa fii nii ba wax la sama problème. Après sama xarit bi moom daa sot, gis na may man maay communiquer tout le temps, maay dem di ñëwaat. Li may toog koñ bu bëreetul. Après mu jéem a vérifier, xam di ma laaj yow fooy jëm ak yooyu noonu. Ma ne ko non, samay mission laay dox. Benn jour mu àbb ma sama téléphone. Après mu àbbee sama téléphone, après am kenn ku ko si woo. Bu mu ko wooyee mu wax ak moom, mu ne ko allo, ça va? Ma ko yaa woote woon si bés bi. Léegi sama xarit bi joué le jeu quoi, comme genre que ni moom la. Mu ne waaw, man la, waaw, maa ko woote woon. Léegi mu ne ko kooku ne ko damaa bëgg ñu gisee le 30 bi ak le 31, dama leen invité sama gaal parce que femme boobu GP la ko xaalis.
Waaw.
Comprendre? Waaw, léegi mu tëgg ko ba mu jeex. Léegi man ma ñëwaat, mu ne ma léegi yow am na ku fi woote, nee na yaa woote woon si live may bés ba joxe fa sa numéro, expliqué na ma lépp. Ma ne ko waat baax na. Léegi man loolu mu ne ma léegi nag invité nañu le 30 ak le 31 gàllem. Léegi ma ne ko nu ñuy def? Mu ne ma xanaa moo waat ko. Ma ne ko ñaar lañ. Ma ne ko amul problème. Léegi ma woo ko, ma ne ko ñaar lañ, dafa am sama benn xarit ma bëgg indaale. Mu ne moom est-ce que kooku noonu Yàllaa ko sax comme ni nga koy waxee. Ma ne ko waaw, bien sûr, te xaw ma si dara nag, dama doon fen rek. Mais léegi après mu ne ma d'accord, ñëw leen. Bu ma ñëwee noonu ñu dugg ci biir.
Yow, attends, sama xarit, xaaral, parce que ñii ñu ngi lay bëgg nga wàcc, mais ñoom ñoo comprendre kii li muy andi. Pourtant kaala yow nga ne da nga fee keroog ba nga fi wootee woon ne yow Ablaye Ndiaye bu macha Allah nga yor ba jigéen boo doxaan mu dem yoonam, n'est-ce pas?
Waaw, n'est-ce pas, waaw.
Parce que waaw, sa Ablaye Ndiaye dafa rëy ba pare gudd, mooy loolu. Yow fas yi daal ngay concurrence al. Léegi nag nga ne woon nga ne da ngay joxe sa numéro, ma jël sa numéro joxe ko, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Léegi yow ci noonu am na ku la benn maay besti bu woyu bu ci borom GP bi ca bi doon seetaan sama chaîne, mu woo la ci suuf. Ne la yow yaa woote woon ci live may besti, joxe sa numéro et tout, mu ne intéressé wu na ci yow daal.
Mais bu mu wootee, sama xarit la jot quoi, parce que ma damaa bëggoon sama téléphone di photo. Kaka bi noonu.
Waaw.
Léegi sama xarit boobu noonu, bu mu ko jotee, sama xarit bi avant loolu da doon gis. Maa ngi doon génn parce que am na ñu ma doon contacter fii, may dem ay déplacement ak yooyu noonu.
Loolu yëpp sote ko, intéressé wu ñu. Léegi bala ba borom GP bi ci boppam moo la contacté ne la mu invité na la këram, mais nga ñëw ak sa xarit bi ko décroché woon noonu.
Waaw, mais bu mu njëkkee woote, sama xarit la jox, sama xarit la njëkk a tëggal ba confirmé. Après sama xarit bi ma ñëwee, mu ne ma woowaatal kii. Woo na la fii sànq, ne ma yaa wootoon si bëcc bi, dalaa bëgg invité le 30 ak le 31. Léegi nag da nga may yóbbaale. Genre da nga koy woo nga ne ko ñun ñaar lañ.
Waaw.
Léegi yow après nga tëgg loolu noonu, genre man ma démarré parce que moom nee na da ngaa bëgg a def ak yooyu noonu.
Waaw.
Daa xamuloo fu mu koy waxee. Léegi après man bu ma demee foofu noonu, Ma woo ko, femme bi d'accord ne amul problème, comme que lu mu yor baax na rek, moom loolu lay wër.
Waaw.
Léegi man ak moom ñu jóge fii dem. Ñu dem, bu ñu demee ba àgg foofu noonu, léegi ñu waxtaan, mu ne ma léegi, mu ne ma naa ko may tuuti. Ma dugg testé comme yow ni nga koy waxee. Mu ne mu dugg testé ba xam, xool ba xam, parce que moom mosul gis kii nii, genre man moom xalaat naa, gis naa ak lépp, wax nañ lu nekk.
Waaw.
Mais mu nee na moom si boppam mosul gis kenn, il faut mu may ko mu dugg ak moom fi néeg bi test. Ma ne ko d'accord, amul problème.
Waaw.
Léegi moom ak booy bi ñu dugg si néeg bi.
Waaw.
Ay côté 23 heures yooyu noonu ñu dugg si néeg bi.
Attends, xaaral, xaaral. Yow ndaw si da ngeen ñëw, ba ngeen ñëwee këram, mu ne moom il faut mu tester li nga wax ba pare.
Waaw.
Mu woo la ci biir néeg sama ndànk rek, xaaral, mu woo la ci biir néeg bi nga dugg, mu xool ba xam li ngay wax mu ngi sa biir, cela veut dire ba xam.
moom Moom la.
Waaw, moom nga doon ou pas.
Ku ma indaale ki la doon xool quoi, en fait ki ma indaale man.
Sa lan? Ki nga àndaale la doon xool ba pare.
Waaw, nee na day testé kooku ba pare, parce que man moom wóolu na ma déjà. Nee na ku ma indaale lay xool, bu fekkee baaxul mu bàyyi kooku mu ñibbi, man ak moom ñu nekk.
Ok, je vois, ki nga àndaale la wax da koy testé ba pare, parce que yow wóolu na la.
Ok.
Ok, léegi mu dugal kooku ci biir néeg bi léegi.
Dugg ay côté 23 heures yooyu dañ fa dugg si test rek.
Waaw.
Daa 23 heures et demie yooyu noonu.
Waaw.
Man ma toog si buntu bi di leen xaar si test ba ay côté minuit, ay côté minuit ba minuit teg ba 1 heure waa jot. Ma ne xanaa lii doonatul test rek. Man ma jékki-jékki rek ma dugg, ibbi buntu bi rek sans fëgg, ma ibbi rek dugg. Ma ibbi dugg rek, mu ne i tombe sama booy bi rek rocc affaire bi, xaw ma saw, xaw ma ni pucc ci kaw. Génn si Ana Ndiaye bu jigéen, man lii la la yow, ah waxoo moon da ngay testé. Mu ne ma yow est-ce que du ma la bàyyi ma jël kii nii sax, parce que kii moom lu mu may doon ma bëgg carrément ko yóbbu ma. Ma ne ko yow loolu yow est-ce que ça va yow si testé rek nga naan nga woo ma nga ne ma da ngay testé.
Waaw.
Ma ne la waaw baax na. Après yow nga dugg, waxuma la nga toog une heure, kii ay côté une heure de temps lu teg, ba pare mu dugg, ngeen yéen a ngi nii kenn yëgugul boppam sax.
Waaw.
Ma ñëw di expliquer nga naan est-ce que doo ma bàyyi jël kii nii.
Waaw.
Ma ne ko amul problème, mais genre kooku nag man bu ma duggee man sax damaa tiit sama jëm bopp, li may rëy rëy rëy, xam nga yu tàpp yi, tàpp yaatu yi am sidit ci kaw.
Waaw.
Waa ji façon boobu la yor.
Mbaadu nga xeeb sa bopp.
Dama gaa xool rek, xool sama bopp, ma ne léegi boobu boole ma ci ay wax de, damaa noppi. Ah man moom dama lay déglu bu baax, ma bàyyi leen ñu seere, ma dem tëdd à côté. Ba waxuma billahi, waxuma leen dara, maa leen gën a dee foofu. Man xam nga damaa pare, damaa sëy, ragal ma dara, comprendre nga? Moo tax ma bëgg traité le cas ba mu normal, ba nga comprendre ba.
Ñoo ngi lay déglu yow. Yow man ba nga commencé laa xam fi ngay waxee ak maa xam kaa maa la déglu nii ba depuis début bi, ñëwal léegi.
Waaw. Léegi man nag ma xamee loolu moom mu ñëw tëdd seen côté, bàyyi leen, wóor na Yàlla ma gis noonu laa nelawee, ma ñu sokkante ñoom ñaar, ma tëdd nelaw, xaw ma ànd xol bu bon, tëdd ak noonu nelaw. Te lu si gën a lii, femme bi moom si sama bopp bi si boppam, femme bi da kaa préparé ay lekk, xaw ma ba xam da kaa jox comprimé, mais jox na ko ay lekk, ay naan, ay kurve yëpp yëpp la dajale indil ko. Wóor na Yàlla. Mu ñëw léegi, man bu mu ñëwee, man booy mu ngi mel ni daal kuy dund dund Europe. Foofu neex di xoolal man lu ma gën a lii, lu ma gën a bégloo foofu mooy bu ma duggee est muy rocc noonu, loolu génne piccax ci kaw, loolu moo si gën a neex. Moo tax réagir ma yenn réagir.
Waaw.
Léegi après man ma ñëw ma tëdd seen wet, léegi man ma aju sama aju rek, ñu nekkal ko si ñoom ñaar ba man ma nelaw. Maa leen gën a bandi foofu, dama kaa bàyyi ba fajar jug teel.
Yow xanaa da ngaa jaloux MMK, yow ñuy déglu kaa bu neex bi nga ñuy yàqal lu xew.
Amay dégg.
Waaw. Nga nekkoon baax na de, bu ko wàcc, bul faale MMK, dama ne.
Waaw.
Yow nga ne xool dangaa xool, yow dangaa xool ndax ba nga tëjee néeg bi dugg foofoo ma gën a ñor, damaa bëgg nga dugg nga delluwaat ginnaaw tuuti, xam nga.
Waaw.
Ba nga tëjee néeg bi dugg, yow dangaa xaar ñaata temps nga xaar? 3 heures de temps.
Maanaam man bi ma toogee ci buntu bi ay côté 23h30 yooyu noonu.
23 heures ba 1 heure du matin.
Waaw, ba ay côté une heure presque rek, une heure buy waaj jot rek, ay côté minuit 50 yooyu noonu rek.
On s'en fout. Yow léegi nga ne déedéet, nga ne lii munta ne, xaaral ma dugg xool lu xew.
Waaw.
Léegi yow nga ne cabax ci biir néeg bi dugg.
Ma fekkee dañoo nelaw bàyyi ma fi wala dañoo aw beneen.
Bàyyi ma duul, bàyyi ma duul, bàyyi ma duul ba pare, dégg nga.
Comprendre nañ, bàyyi ma duul duul gi, parce que yow ni ngay nettalee dafa xaw a sedd te man damaa ëppal. Léegi yow ba nga duggee ci biir néeg bi noonu, nga gis ku góor ke ku jigéen ke def collé serré, awra di daal di nekk ci biir aana daal, yaa ngi ko?
Waaw.
Léegi ni nga duggee noonu rek, mu rocci, gis sa xarit bi, moom mu tiit, ndaw si tiit, moom mu rocci awra toog di la xool.
Waaw, non, sama xarit moo rocc ni i rocc ko pucc loolu, ñaar loxo la jàppee rek rocc.
Waa, léegi ba nga gisee awra bi, yow nga daal di xeeb sa bos.
Waaw, ma tiit, ma xool ko, xool sama bopp, ma mel ni ku xaw a reetaan noonu rek, ànd ak mbégte tuuti, mbégte rek. Man moom mooy loolu, ama bëgg jàmbaar kii, ma ne ko comme kii doomaram bi li ñu ànd yëpp mu lii di toog di dof dof lu si dëkk bi fii nii.
MM Waaw.
Fan moom rusul, moom rusul si daal lii après mu ne ma.
Kon yow li ngay ñëw fii, xaaral sama xarit, xaaral. Kon yow li ngay ñëw fii di ñu jaay ne yow yaa gën a rëyle awra ci monde bi, keroog gis nga ku la gën a baaxle.
Waaw, man moom maa ko gën a guddale, mais moom tàpp tàpp dijji. Waaw, xam nga tàpp dijji yooyu noonu.
Tàpp dijji, waaye moom lañ choisir, yow lañ bàyyi nga naan ngelaw le.
Man ma toog, ma toog kay toog ba découragé, seetaan télé, xaw ma sax ma def. Donc waaye jonkon lépp def naa ko boobu noonu bu bëgg a dee. Léegi ma jékki-jékki rek, su ma demee ba énervé, man ma tibbi bunt bi sama fëgg sax, fekk leen foofu noonu.
Waa déedéet, yow léegi après nga ne nan nga def? Dangaa ñëw toog ci seen wet ndax dangaa bokk golo gi, ndax boobu dangaa mer.
Waaw, dama
Nga ñëw tëdd ci seen wet, ñoom faalewuñ la, ñu continuer di soqante ci pet ñoom, yow nga tëdd di nelaw ndax bokk golo gi.
Guddi gi yëpp dañ kaa yuux, billaahi, guddi gi yëpp dañ kaa yuux. Man kay kuy daanu di xiiru maa ngi koy doo gis góor oy ay yuux yi daanu xiiru maa ngi koy doo gis man sama àdduna.
Waa léegi fin bi?
Ñoom ñu nekk fa, ñu nekk fa, ñu léegi ñu tëdd ñoom ñaar, ñu nekk fa ba fajar gi. Man moom fajar gi laa doon kar rek. Man kay du ma teelee jóg, ma teel a jóg fekk leen ñoom ñaar ñëpp ku nekk tuunam neen, tuunam neen nga tëddee ñoom ñaar ku nekk.
Nee na ba mu yeewoo suba teel moom la fàttaliku ne nekkul këram, kër jàmbur la ne. Ci la gisee ñoom ñaar def ku ne tuunu neen.
Waaw, man nag wér na Yàlla, heure boobu noonu.
Waaw.
Heure boobu noonu, heure boobu noonu, xoolal, dama man tamit maa leen gën a muus fuuf.
MMK, pause, pause ba kaa bi jeex, ba balaa ñuy jouer moom kaa bi dina daanu. Lii laa la wax man. Ñëwal sama xarit, bu la kenn dagg. Waa léegi.
Léegi après man bu ma jugee noonu fajar teel
ma la sax faale waa.
Ma dugg sëlmu ba nawet, sangu ba set, laal ndiik, ñëw fekk ko foofu noonu moom mu tëdd.
Ndeysaan.
Ma woon ko ni yow yi nga doon wër jàmbaar jaa ngi.
Dama laa yërëm sax, ndeysaan. Oh, noonu lañ la def, ñii ñoo bon.
Non, bàyyi rek, fu ma jëm moo tax moo ko futtee ba set.
Yow mi?
Ma ñaari tànk yi ci kaw, waaw.
Yow yaa futti, kon yow da ngaa mujj tëdd ak ndaw si yow.
Waaw.
Waaye yow moom sa mer gi moom, ah, gaaw naa giif di.
Non, waaw, yow taa jéem li ma gis ma fanaane dëkk ba pare mu jugee noonu. Bi ma ñëwee noonu fajar maa sangu ba ndékki tuuti, ñëw fekk leen foofu ñu tëdd ci sànni tànk yi ñii ci écarté. Ba ñëw rek ak ñaari tànk yi sëgg si aana bi, nekk di macc di macc may.
Boobu ana kële, boobu an sa xarit bi yow, boobu an sa xarit bi?
Mu ngi nelaw bay màtt làmmiñam nga ne la so mu fanaanoo démb moo tax démb sonn ma sax bu muy nekk di parax pare laa xam ne affaire du ceeb dafa def ndànk rek.
Waaw.
May ko temps rek, mu xëyee ma nelaw, ma jàpp waay ak ñaari tànk yi, ak ñaari tànk yi sax aana yi, di ko macc, di ko macc, muy jékki-jékki ma jékki yenn saa yi jékki-jékki rek muy yuux di mel ni kuy xiiru. Ma lii ma jël sama kii, sama awra bi teg ko si bunt bi, di ko si puus, di ko si puus, moo ko dugalee benn yoon, nu mu tëbee daa yeewaale sama copain bi sax.
Waa.
Mu ne i yow ma yaakaaroon ni ñibbi nga ba tey nga dee de, yow rëcc ko. Ma jàpp ko, wóor na Yàlla, ma nekk ak moom depuis ay côté 7 heures la woon, ma nekk si moom, nekk si moom ba ay côté 9 heures, ma ne sama ma.
Ku jigéen ki tamit féroce na, ah, ku jigéen ki, ah.
Ah.
Ma ne ku jigéen ki moom tam mën na encaisser de.
Waaw.
Fin bi léegi nu ngeen mujjee yéen, nu ngeen mujjee yow ak sa copain boobu ak ndaw si? Mbaa defu leen plan A ñett rek? Mbaa ñettu leen ko rek, sama xarit, mbaa ñettu leen ndaw si rek, ñaaru leen ko?
Ah.
Yéen ñaar booloowu leen soq ndaw si, parce que fa ngeen jëm ak man liirum doon.
Non, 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 man bi ma ñëwee noonu dama sikk ak moom, sikk ak moom ba mu génnee deret. Mu génnee deret noonu, mu ne ma ins bi moom man mun na maa libéré ma dem. Après ma bàyyi fa sama xarit bi muy yendu. Après mu ne ma ne ko waa d'accord, amul problème. Mu dugg si kii bi, mu dugg si toilette yi, raxasu ba nice. Après mu jox ma mënin, ma génn dem. Après ma bàyyi fa sama xarit, mais sama xarit bu mu ñëwaatee nee na ma, sama xarit bi si kii 31 décembre ba ay côté 2 heures du matin la ñibbi si gaale.
Waaw.
Ñu toog, moom de mu expliqué ma lépp. Nee na moom suba teel gi noonu bu ma demee noonu ay côté bu ñu añee pare ci la commencé sopp ndaw si, ñu nekk ci ñoom ñaar guddi gi ay côté 23 heures ba ay côté 2 heures si la nekk. Après mu ne ndaw si day ñibbi balaa seen waa kër di ko laaj. Léegi man sama copain moom sonaloon fan yëpp, naa woote fan yëpp.
Sun ndànk sax yaayee, yow moom kontaan naa ci sa yéeg moom, wax dëgg Yàlla sa kaa moom danse na.
Moom si boppam moo ne ma.
Waaw.
Parce que dama kaa tegal vidéo, parce que vidéo bi mu ngi sa page YouTube, yaakaar naa dama kaa woon vidéo.
Mu ngi YouTube, waaw.
Mu ne moom bëgg na kaa def, mais moom lu mu xam si téléphone bëriwul. Maa gën a yeewu ci téléphone foofu.
Waaw.
Waaw, moom sama xarit nee na moom it aussi bëgg na mu am kon li ma am nag.
Moom doo fi joxe numéro am, na jël sa numéro, wàccal. Wàccal, doy na, wàccal.
Non, dama lay wax.
Waa, du jeex na, kaa bi jeex na sama xarit, non?
Waaw, du man daa fa am yóbbante bu ma yóbbante, dama la kaa bëgg a wax.
Waaw.
Nga xool yow noo ko si jàppale.
Waaw, wax ma lu mu wax.
Daa ne woon dafa bëgg am lu kon li ma am. Ma joxe numéro am.
Doo fi joxe numéro am, wàccal.
Ah, baax na kon, grave. Pour l'instant moom dina déglu sa émission, mais wax dëgg Yàlla damaa yónni, billaahi wallaahi damaa yónni.
Waaye doo fi joxe numéro am, numéro am du dugg laa wax, numéro am du dugg. Wàccal.
Waaw, waaw, amul problème.
Waaw.
Waaw, d'accord, amul problème. Merci beaucoup.
Merci à toi. Allô? Yéen ni sama émission bi ngeen bëgg a jàppee seen yooyu, ñëw joxe sa numéro. Góor ñi ñooy léegi, jigéen ñi jaay, góor ñee jaay seen bopp léegi, xanaa neex na. Chérie, ça va?
Ça va, oui.
Alhamdulillah.
Ma ne daa am sama benn xarit bu amoon histoire am, mais mënu koo expliquer, mu wax ba ma expliquer ko ko, mu ngi nii toog.
Vas-y.
Dafa am benn gayen bu mu doon génn. Dafa am benn gayen bu mu doon génn.
Waaw, waaw.
Léegi yàgg nañ, def nañ un an. Chaque jour nag xale bu góor bi da koy wax pour mu jox ko boppam. Mais moom dafay bañ. Léegi nag ba un jour mun ko nañ dem si sama sëriñ bi ndax li ñuy xuloo dafa bari. Dangaa am faru rab. Léegi mu dem ci sëriñ bi, sëriñ bi jox ko ay affaire ni ko dama dugg si ginnaaw nga sangu ci fi ñuy sangoo daal.
Waaw.
Léegi nekkete ba mu demee noonu daani sëriñ bi kii dama koo bëgg te dama kaa bëgg te Yàlla tax dama koo bëgg a takk, damaa bëggoon nga defal ma moom nga defal ma noonu. Ndax ñi koy doxaan dafa bari.
Ok.
Sëriñ bi ni ko man de koo du takk du ma la ko defal, mi ni ko dama kaa bëgg, dama kaa bëgg a takk. Léegi sëriñ bi ni ko garaawu naa la ko defal.
Ok.
Léegi mu noot xale bu jigéen bi. Di ko téye ay jour këram di ko tëddee matin midi soir.
Waaw.
Léegi xale bu góor bi, xale bu jigéen bi jékki-jékki daal di ëmb.
Waaw.
Léegi bu fa defee 10 jours dafa demaat seen kër. Muy mujjee di jaabante daal, su ñëwee def 2 jours ñibbi ñëwaat. Léegi nag ba mu jël si ëmb.
Waaw.
Léegi ba xale bu jigéen bi ëmbee. Mu dem hôpital ñu xool ko ni ko dangaa ëmb. Mu ñëw mu ni ko damaa ëmb. Jox ma lu ma demee defi analyse ndax nee nañ ma def écho yooyu noonu. Min ko joxuma la.
Waaw.
Nee na min ko comme joxoo ma kon te ma laa wax nga expliqué.
Allô? Allô? Oui.
Marie Bestie, ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Xoolal, Marie Bestie, dama am lu ma découvrir. Sama cousine.
Waaw.
Damaa gis ni daa ëmb mu avorté.
Sa cousine daa ëmb ba avorté, waaw.
Waaw. Léegi dama ko bëggoon conseil, mais xaw ma ni may def. Waaye moom daf may nëbb ni moom xam na góor.
Dafa ëmb, ëmb bi tuuru wala moom moo yàq ëmb bi?
Moo ko yàq. Damaa découvrir lu bari laa découvrir, damaa gis day jaay boppam ay yu bari sax.
Yow noo def ba xam loolu yëpp?
Travers téléphone am, xaaral, xaaral ma flamme la.
Flamme ma? Ma ne ko flamme luy loolu yëpp?